Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokku Fala Health ci àddina. Maa leen di nuyu yéen ñëpp, ku si nekk si turam ak santam. Man la seen mbokku taalibe Maam Samba Fall. Avant tout pour tout, ñu ngi sant suñu wayjur, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba suñu wasila, di julli ci mag ñu baax ñi nekk àddina bi yëpp, rawatina dëkk boobu ñuy jóge muy Sénégal. Di sant bu baax a baax a baax suñuy wayjur. Man de maa ngi sant sama wayjur bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax kenn du moom, kenn du ñoom it, ndax sama wayjuru góor dem na àjjana, sama wayjuru jigéen moo fa nekk. Yàlla ko Yàlla yokk gudd fan ak wér-gu-yaram. Ma koy ñaan bépp yaay, di ko ñaan bépp pap. Mbokk yi, man la seen frère, seen doom. Ñenn ñi gën ma xam ci Maam Samba Fall, ñenn ñi gën ma xam ci As. Ma bëggoon waxtaan ak yéen tuuti ci li nga xam ne ni moom la ñuy liggéey si àddina à travers Falao Health and Wellness ak aussi à travers Multicultural Kids Network. Defe naa yéen ñi nekk ci chanelu, ci canalu Fala Health yi fépp si àddina, jot ngeen xam tuuti rek si lan la ñuy liggéeyal àddina à travers ressource bi nga xam ne culturel la, Afrique am ko, ressource bi nga xam ne naturel la, gàncax gi yor ko, ak ressource bi nga xam ne intellectuel la, ndax bu ko africain génnewul, keneen mënu ko génne ba mu jaar yoon. Ñun nag, Yàlla dimbali ñu bu baax a baax a baax si doole Serigne Touba ba Amérique bii ñu nekk, ñu am fi tur, tur bi nekk Falao Health and Wellness, am fi tur, tur bi nekk Multicultural Kids Network. Ba fi mu toll tembe ni, booy xool liggéey bi yaatu na yaatu boo xam ne fi mu ne ni dañu bëgg waxtaan ak askan bi, ndax nekkuñu Sénégal ak yéen foofu ci naqar gi, nekkuñu Sénégal ak yéen foofu ci xat-xat yi, nekkuñu Sénégal foofu ci pexe yi jeex yi. Loolu yëpp lu ko waral mooy nañu xam ne ñun, rawatina ñun sénégalais, li ñu am si àddina, li ñu am si àddina, néew ma beneen réew amu ko de, wante amuñu lu ko gën. Li ñu am ci Sénégal te mu gën, néew ma beneen réew amu ko de, mais gën le wuñ ñu, rawatina nag bitim réew. Sénégalais bu jàpp mbiram ci mbiru aadam, mbiru cosaanam, génne ko bitim réew, loo yaakaar ni da nga tuuti tuuti, ci kaw lañ lay xool. Loolu moom def naa dama ko dundee expérience boo xam ne weddi gis daf ci bokkul, ndax culture bi nga xam ne mooy culture africaine, dugal naa ko ci université ji di ci faj ay nit yoo xam ne dañoo am cancer, dugal naa ko ci université yi di ci faj ay américains xam ne dañoo am feebaru bopp, dugal naa ko ci université yi di ci jàngal ñoo xam ne ay futur docteur lañu ci àddina soi-disant, dugal naa ko ci université di ci jàngal ay professeurs yoo xam ne dañu rangale lijaasa yu ne, wante benn tëleen muy bu Afrique. Maa ngi sant nag bu baax a baax a baax, di gërëm sama wayjur ba ma tàbbalee ci école nasaraan ba ma jàng si as tuuti loo xam ne fi ma ne nii, li ma bëgg, li ma si jàngoon lépp dama ko bëgg a fàtte, ndax amulu ma njëriñ, amulu sama askan njëriñ, amalu sama askan njëriñ, te du amal sama askan njëriñ ba abadan. May ñaan audio bi ngeen déglu ko ak xel te bañ ko déglu ak xol, ndax xol laay waxee, mais dama bëgg ngeen déggee ma xel, ndax loo gis rek dafa am gauche am droite, lu njool am na lu gàtt, fu africain baax am na ku bon, fu africain muus am na ku nëx, fu africain complexé am na ku complexé wul. Te booy xool balance boobu dafa xaw a dëng, ndax africain yi nekk ci biti te complexé kenn mënu leen jeexal. As tuuti nag ñu mel ni man laa fi ràññee, néew ma laa fi xam ne laa fi ràññee ñu bëri lool ci Afrique bi nag. Ñii ay professeur lañ yu ñu xam, ñu renoncé seen professeur, ñii ay docteur lañ ñu ñu xam, ñu renoncé seen doctorat, ñii ay président lañ ñu ñu xam, ñu renoncé seen présidence, ñii ay ministre lañ ñu ñu xam, ñu renoncé seen ministre, ñii ay taalibe lañ ñu ñu xam, ñu renoncé lépp yam ci taalibe googu. Ñii ay bàyyi ma la ñu xam, ay nit la ñoo xam ne dañ leen yaakaar ne xamuñ dara, ñu yamloo Yàlla, yamloo yonent bi, ba ñu leen di dékk micro dinaan leen loo xam ci lii, te ñooñu di wax wax boo xam ne ñi ñi ne ñooy nit, ñi ñu wax ni ne ñooy nit, mënuñu génne boobu kàllaama seen làmmiñ. Mbokk yi, gis ngeen ni ne fi mu nekk nii Falao Health dafa jël benn semaine boo xam ne daf koy tëju si biiram. Tëju boobu yéen taxu leen de, ñun ñoo tax, ñun ñoo bëgg xoolaat Toppe bi nga xam ne dañ ko toppalante suñu bopp, ban njëriñ la ñuy amoon ñun ñëpp ci Falah Health? Parce que mbooloo, tubaarkàlla, macha Allah, mu bëri mu néew, fekk si nañu si sant, ñu siy sant Yàlla, si sant yonent bi. Mbooloo mu bëri mu néew fekk si nañu ci àddina nag laa, fépp ci àddina. Mais mbooloo boobu dañ leen ameel responsabilité. Responsabilité boobu ñu leen ameel moo tax Falah Health tëju fi mu nekk nii, di xool ñun lan mooy suñu devoir envers yéen ñii ngeen xam ne da ngeen ñu jiblu, te dara taxu ko lu dul àq ak yelleefu doomu africain, ressource africain ak fulla ak fayda doomu africain. Comprendre naa leen bu baax a baax a baax, ci loolu lay dund. Mais nag àddina bi yaatu na yaatu boo xam ne lu ne ngi fi. Sénégalais, Yàlla may na ko may boo xam ne ak a baawaan saawaan, foo dem ci àddina, foo dem ci àddina, sénégalais nga fay dund. Ba tax na fondation bii di fondation Falah Health and Wellness juddoo fii Amérique di wër àddina. Fondation la boo xam ne ñun li ñu bëgg mooy dimbali doomu aadama mu dund. Ñun li ñu bëgg mooy dimbali doomu aadama mu jot ci ressource am bi jóge Afrique, pas Sénégal rek, fépp ci Afrique, ndax dafa am ay naataangoo yu ñuy liggéeyal yoo xam ni ñu ngi ci yeneen dëkk, te ñooñu ni ñuy xeexee pour sunu askan, ñooñu it noonu la ñuy xeexee pour seen askan. Ba tax na Falah Health, gis ngeen fi mu nekk ci Afrique, non seulement Afrique, Europe, non seulement Europe, Amérique, gox yooyu yëpp, te pareeguñu. Falah Health bëgg na dox boobu tànk. Ñu leen di ñaan ñu respecté plateforme bi ñu nekk. Ñu leen di ñaan ñuy tegandandoo suñuy dërëm ci plateforme bi mu nekk. Ñu leen di ñaan ñuy ormal suñuy mag yi nekk ci plateforme. Ñu leen di ñaan ñuy ormal plateforme bi ci boppam, ndax ñun ñoo ko moom. Buñ ko ñàkkalee fayda, ñun lañ ñàkkal fayda. Buñ ko defaree, suñu bopp lañ ko defaral. Fondation bi dara taxu ko jël lu dul fépp fu waay nekk ci àddina, laa wax de, ci àddina, bokk ci Falah Health. Ñoom ñooy décider ñaata la ñuy teg. Bu dee 20, 25 dollars, comme fii ci Amérique, 25 dollars la ñuy tegandoo bu dee personne seule. Bu dee famille, 100 dollars la ñuy tegandoo. Comme boobu noonu doyewuñ ko dara lu ñi teg seen dërëm, ku ci tëdd feebar, ñu sàkku ci gàncaxu Afrique faj la, nga jóg doxi sa yitte. Def nañ ko Sénégal, am na Sénégal. Yéen ñi nekk ci plateforme yi, xam ngeen ne ni tàmbali nañ fi loo xam ne dañ fiy dajalante ndoo suñu ay dërëm. Commencé nañ ko pare. Man mii di wax ak yéen, sama wayjur bu ma jur dama ko ci dugal. Ndax lan? La ngay duggee marché, la ngay togg di ko teg sa añ ya, amul benn loi ci àddina buy ñëw taxaw naan la ceebu jën bi nii nga ko war a lekkee, pulox bi ne la nga ko war a lekkee, wala xooñ bi nii la war a am. Gàncax nag noonu la ko Yàlla yëkkatee teg ko suñu loxo, muy dundin. Fii ci turu tubaab ñu koy tuddee médecine alternative. Médecine alternative, médecine dafa am, mais dafa am ñu ko mbubboo léegi. Mais médecine continue am ba tey. Léegi nañu xool alternative bi. Alternative bi, booy xool, médecine dafa am, am ñu ko mbubboo. Médecine dafa am, am ñu ko mbubboo, mais léegi nañu xool médecine alternative bi. Alternative bi mooy da nga koy wëlbatiku delloo fa médecine soqali ko. Dégg-dégg la laaj. Sama benn xarit tu Yaay Fall, soxna ki ni jëli, day wax naan Sëriñ Tuuba asamaawu la, wante Seera Fall suuf si la, te suuf si amul dara lu ci mënul génn. Suuf si amul dara lu mënul saafara, te it ci suuf si la ñuy dellu. Kon mbokk yi, wax ji jarul guddal, wax ji jarul gàttal. Dama ne woon pour bi pas dama leen di waxtaan ak yéen pour ngeen xam lu tax ñu xëy rek mu mel ni bunt yi dañu tëju, tëjuwuñu, defaruwaat la pour mun a xool bu ñu dellusee naka lañ leen di mën a gën a taxawu, yéen ñi nga xam ne yaa leen bokk ak ñun ëtt bii di Falah Health and Wellness si àddina. Maa leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Ki doon àddu si kàddu gi doon seen mbokk taalibe Mame Samba Fall. Bu fekkee ne audio bi dafa génn suñuy plateforme, yéen ñi may seetaan, maa ngi leen di jéggalu ndax xamante wuñu. Boo leen ñu bëggee jege si nag, woo leen ñu si numéro bii ci suuf, mu nekk numéro boo xam ne mën ngeen ñu si woo pour jokkalante ñu, pour jege si famille bi, ndax famille du dara lu dul famille yu jàmm ak salaam. Famille bi du dara lu dul famille nit yoo xam ne dañoo bëgg seen bopp lu baax, bëgg yem si seen yëfu maam, bëgg yem ci médecine bi nga xam ne yaa àddina wërngal këpp, ñun moom lañ leen tuddee, muy médecine africaine. Kon ñu ngi leen di baal wax, di ñaan Yàlla yéen ñëpp ngeen nekk si jàmm. Lépp lu dëng rek, maa ngi ñaan ngeen jéggal ma ko, ci man la, ndax wax yombul, wante lépp lu si jub rek ñu ngi koy sante Yàlla suñu borom.
Julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu wasila Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.